Fu mbooloo daje, sécurité mbooloo mi yéen la war. Fu mbooloo daje, seenum pàcc yéen la war. Moo tax nag su bi si ñëwee ñu ñëw fii di leen ko fàttali. Naka jekk daa ngeen ci taxaw, naka jekk daa ngeen ci góorgóorlu, def li ngeen ci mën lépp, muy Sonatel, muy Senelec, muy ñëpp rek, ñëpp ci taxaw nañ ci war a taxaw. Borom bis bi nag jar na ko, ndax koo ko lebal dafa am pay. Dafa futti woon di liggéey Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa tëbb ko kàttan, kàttan googee nag ku ko bëgg da ngay barkale ci bisam bi, ci jëf, ci wax ak ci lu koy jagal, ndax mbiram jag na démb jëkkas tey. Di gën a rafet njort itam ci nguur gu bees gi fi nekk, mooy Jomaay ak Sonko. Day mel ni dañuy doog am indépendance, ndax dañoo ne woon ci noteelu tubaab rek mu yilif ni moom ñu. Ñii nag sëñ Blaat waar woowu dafay di ndax bu njëkk ak murid da nga koy nëbb ndax complexe, waaye bi mu dikkee moo di lépp ñuy soli bàyyi laat di soli xaftaan nekk ci bureau yi, loolu ci moom la jëkkee. Wane seen jullit piir. Ñii nag amuñu complexe tubaab, mel na ni ndax séeréer moom daa ñàkk caaxaan. Kon loolu niru na ko sëñ Blaat. Kon nag bu fekkee lii mooy seen njël benn, yaakaar naa biñ toogee léegi CRD bi njëkk yaakaar naa bii rek la, te ci koor lay tamit. Kon nag kuy wët Sëñ Tuubaa boo dalee Sëñ Blaat da nga rafet njort, na nga sant Yàlla te xam ne daj nga lu rëy. Góor nag ñi ngi leen di ñaan yéen ñëpp, yéen sëriñ yi fi nekk yëpp, Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko, ndax gis nañ seen taxawaay ci bis bi ak ni ngeen ni mu leen yittele. Sëñ Abdou Lahad Ka dafa am taxawaay yoo xam ni dooma koy taxaw, waaye këru xaqiiqa rek taalibe yi ñoo nekk doom yi. Moo tax sëñ bi jiital lépp teg ko ci sa loxo, nga nekk doom di taalibe te di ko rafetal. Soo ko rafetul itam dañ ko jëlee ci sa loxo, waaye da nga ko rafetal matal ko. Kon nag rafetal googu ñeel ci sant bu baax a baax di ci gërëm. Yaa doon jokkoo góornóor ba jàpp dat bi te nga ma ko yëgalee noonu barkaati démb. Kon suñu teewaay gi fi day aada rek, waaye doy na sëkk yéen ñi rek ak njaboot Sëñ Abdou Lahad gi taalibe yi ngeen teew ci. Dëggal ñun ñëpp taalibe lañ, waaye nag yéen ñi yéenay taalibe yi, yéen la Sëñ Abdou Lahad jur, yéenay njabootam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di nuyu sëñ Mahamadan ak suñu sët yi ak suñu jabaat yi fi teew yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li nu weesu lépp saa bu ñu fi mësaa ñëw wax leen suñuy bëgg-bëgg ak suñuy itte, defe ngeen ko ni nu ko bëggee, ba man mi nga xam ni yaakaar naa yàgg na maa jiite màggal gi, mosuma ci gis benn raq-raq, te Yàlla mi ma tiim xam na ko, te moo gisoon dama koy wax. Kon ñu ngi leen di gën a feddali, di gën a rafet njort ci ni li ñuy dëgmal ni li weesu rek lay mel. Di sant nag bu baax, ndax Yàlla dafa dogal ay kóllëre dox suñu diggante yoo xam ni defe naa xam ngeen ko. Di beral beneen nuyoo tam sous-préfet bii nga xam ni sama wëllëre moom dafa yàgg, Yàlla jëlee ko fa mu nekkoon andi ko fii ci Touba. Lu ci baree bari ñu ci diisoo di ci waxtaan, ba tax na ñun ñi fi ñëw ñëpp ci turu sëñ Sidi lañ fi ñëwee, wóotu ko fi. Te xamoon nañ itam ni ko sëriñ Amsatu waxee, Abdou Lahad Kam rek bu ñëwoon ak sëñ Lahad Jaxate ñoom ak njaboot gi rek danañ ñu mën a wuutu ci lépp ci taxawaay, waaye jëmmal bis bi rek moo fi suñu jataay. Waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, te bëggit di ñaan bu ñuy def réunion évaluation bi, li ñu tënk fii lépp su boobaa luñ ca xam ne mën naa am rek ñu leeral ko foofa ba mu leer nu, ndax saytu bi ñuy saytuwaat doxinu màggal gi loolu mooy tax. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ziar suñu bu baax, di ko yóbbante nuyu ak suñu ziar si suñu Sidi Mbàkke, xalif général bu Sëñ Ibrahima Mbàkke, di ñaanaat suñu borom rek bu ñu jàmm ci bés bi. Kon naa suñu dégloo tuuti rek ñu mën a tënk, dina ci baax it ak téléphone yi def ko mode silencieux. Ñi ngi ci jeexatal bi, Ndax comme ni ñu ko waxee rek, bés yu mel ni suy ñëw dañ koy ànd ak comité d'organisation bi pour saytu lépp loo xam ne am nañ yaakaar ne état war na ci mën a dugal loxoom, ndax ci loosam la gàddu. Di rafet bu baax tamit ni liggéey bi tëddee ci wàllu préparation ak comité d'organisation bi, mais également engagement yi nga xam ne chefs de service yi jot nañ ko see jël. Ñu mun koo biral rek ci yenn fànn yi nga xam ne mënul ñàkk ci mbooloo fu ñuy daje, muy wàllu saytu wér-gu-yaram, ndax mbooloo mu fiy wuyu si day bari. Ngeen àddu woon lu tolloog 13 poste médico avancé, ñu toftal ci ñaari ambulance, mais également ak ay garab yu doy. Yaakaar naa le représentant du directeur régional de la santé jël nañu engagement ne dinañ reconduire, parce que presque le même dispositif moo ci nekkoon. Ku ne également wér-gu-yaram wax fagaru, te loolu mu am ci ñaari services yoo xam ne dañ ciy liggéey, muy wàllu SONAGED ci wàllu set setal, mais également service d'hygiène. Donc limu ren bi toll ci 200 bërëb yu ñu war a désinfecté. Et service d'hygiène dina indi ay nitam yu ko war a def ak jumtukaay, waaye da koy lëkkaloo ak commune bu Touba Mosquée li nga xam ne le maire engagé wu na pour mun leen appuyer. Mais du tere également le niveau central, muy ministère de la santé et de l'action sociale, dinañ ko saisir pour produit yi nga xam ne jàppandiwul ci brigade régionale bi, suñ leen ko mënee jox pour ñu mën a def opération, incha Allah rabbi. Ci wàllu ndox, mi ngi toll ci 12 camion yoo xam ne war nañ ko mën a indi pour gën a dooleel ndox mi, ndax naam forage yi ñi ngi dox, waaye loolu day tax rek ndox mi gën a yemb ci biir commune bi. Plus maintenant 10 bâche à eau ak juróom. Loolu également l'OFOR dinañ ko saisir. Déjà am na ay citernes yu nekk Touba, donc dañuy renforcer rek pour que lim bi mun a mot. Ci wàllu maintenant éclairage, wàllu énergie, mun nañu ko wax ci noonu, muy ñaar yoo xam ne wala ñett yoo xam ne am na ci solo, muy entretien réseau bi. Loolu Senelec dina ci jublu, waaye su dee éclairage public, il faut mu appuyer, parce que tamit loolu ci compétence su commune la, la commune de Touba Mosquée, pour que ñu mën a améliorer éclairage public, ndax loolu également day dimbale takk der yi ci seen liggéey, ndax fu lëndëm am rek day indi parfois yenn jeexital, notamment ci période màggal yi. Nañ fexe ba yenn bërëb yi mën a gën a leer. Su ko defee, incha Allah, mun naa ne dina tane, gën a yombal liggéeyu force de sécurité sur la sécurisation des personnes et des biens. Leneen également, foo naa Senelec wax na ko, muy groupe électrogène, ndax tamit liggéey doomu aadama la. Mu newuñ ne dina mot à 100 %, du ñàkk, kenn ñaanu ko si mu am rëq-rëq, waaye su boobaa groupe électrogène yi ñuy teg mun a jël relais bi. Mais li am solo rek mooy ñu fexe jël jumtuwaay yi nga xam ne moo war, su ko defee courant bi mën a nekk un courant continu. Yeneen xeetu secteur yëpp, mun naa ne ñaar la: benn bi approvisionnement la wala muy saytu. Donc loolu commerce également dinañ ko wax mu saytu d'abord njëg yi nga xam ne lañ nemmee ko ci marché yi, mu nekk njëg loo xam ne moom la ñu war a appliquer, ñu bañ a profité ci màggal gi pour mën a yéegal njëg yi. Leneen li mooy qualité produit yi nekk ci marché bi, ñoom it dinañ boole loolu fexe saytu li nga xam moo nekk ci biir marché. Mais ñi ñaan rek ba marché bi mun na am produit yu doy, su ko defee ñi ko yittewoo mun koo def pour bernde yi. Toujours si wàllu saytu muy élevage, donc naam nemmeeku nañ ko ci biir, muy yi nga xam ne dañ leen di lewetal, ñu mën leen saytu également, mu nekk jur yoo xam ne du am benn jàngoro, boo xam ne du am benn jeexital si doomu aadama yi. Leneen li muy eaux et forêt, donc toujours si approvisionnement. Loolu foo naa li ñuy ñaan rek comité d'organisation bi, ndax contexte bi ñu ne Korité mi ngi jege si, ñi ngi ci ay passation de service, dañuy ñaan rek que demande bi ñu teel koo indi au niveau du secteur forestier, su ko defee ñu mën koo teel a jébbal kilifa yi nga xam ne ñooy mën a ñooy joxe autorisation de permis de coupe boobu. Ci maintenant communication, muy wàllu ligne ADSL, donc loolu foog naa ne dinañ ko àddu Sonatel. Di ñaan tamit la presse, wax nañ ko bu baax, mu assurer une bonne couverture médiatique ci li nga xam ne mooy événement bi ci war. Takk der yi moom foog naa duñ ci àddu lu bari, ndax foog naa ne loolu seen liggéey la, muy sapeur pompier, police, gendarmerie, kenn ku nekk di nga jël say motuwaay ba incha Allah ñi ñëw si jàmm, màggal si jàmm, dellu si jàmm. Ñu koy ñaan également suñu borom may ñu loolu. Maintenant li ñu fi tënk yépp nag jëm ci bés bi, dina am benn réunion d'étape, te loolu foog naa le préfet du département de Mbacké Ànd ko service yi ak le sous-préfet de Ndam, dinañ def suivi bi, mais également évaluation, maanaam natt yi nga xam moom lañ fi waxoon, yan jéego lañ ci def. Su dee am na yu des, mun koo teel a yëgal kilifa. Moo tax ñu bëgg def ko une semaine avant màggal gi. Su ko defee dinañ am diir boo xam ne dinañ mën a teel a alerter, ndax su sësee trop ci màggal gi day indi jafe-jafe. Moo tax ñu ñaan ñu def ko une semaine avant et incha Allah jàpp nañ date bu 25 avril. Su ko defee préfet bu Mbacké dina def suivi boobu, teel ñoo jébbal maintenant rapport bi nga xam ne moo génn ci waxtaan boobu. Di ñaan rek suñu borom encore une fois yóbbuñ ci jàmm ba lépp loo xam ne également ñaan nañ ko ci suñu borom lawal ko ci réew mi. Donc foog naa loolu lañ amoon di ko yëkkati pour tëj waxtaan bi, ak ñu jox sëñ bi rek mu ñaanaat, ñu jéem a yëkkati jotaay.